Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ayca, maa ngi leen di fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu mbokk plateforme yi nga xam ne ñoo fi ne.
Waaw, di ziar waa Medina TV, ah, di ziar it waa Siwal ko ak waa Allo Sénégal. Yi ñu fi daje de moom benn, man li ma jaaxal site internet yi moom ñëpp benn lañ. Yéen moom ku yow xam ni kii mooy kii rek, loolu laa gis naa ko ci yéen. Te vraiment bu ngeen àndee dafay rafet, macha Allah.
Macha Allah. Cheikh bi, ñu gisoon la ci problème bi nga xam ne nii Lac de Guiers am na, xam nga boobu ba léegi après déggaatuñu si kenn. Gars yi bëgg nañ xam affaire yi fan la toll.
Xam nga mbir bu amee en général ngeen nekk di ci dox, dafa am loo xam mbirum suuf lay gën a bëgg a doon, parce que mbir it Lac li ko dal jombul kenn. Ñi ko jox seen xaalis it yaakaar lañu amoon jox ko. Da ngay dem ba ci biir di ci dégg ay xeet yoo xam ne li ngay def mooy tekk li ngay lijjanti ko ci suuf daal. Moo taxoon ñu ngi tekk jàpp suñu ñaambur tuuti.
Boobu ba léegi bon affaire mi ngi am suivi wala? Parce que xaalis am na xaalis yoo xam ne jotoon nañ génn, te yow ku la xool xam la xam nag Lac de Guiers.
Ah, bien sûr. Waaw, xaalis macha Allah, affaire bi ñu ngi ci, moo tax ma ne mbirum suuf la, comme mbirum suuf la dañ koy def ci suuf rek.
Mu am benn combat boo xam ne nii ñëw na, te ku la ku xam Ablaye Diop Khass xam ko ak mbër yi. Tey Lac de si kii, comment dirais-je, Ada Fass. Ada Fass ak Guy gi. Mu doon combat bu doy waar.
Waaw, léegi yow loo wax ci combat boobu?
Cheikh bi, gars yi xam nañ la ak Ada Fass. Ada Fass loo wax mu ne maa ngi gërëm sama papa Abdoulaye Diop Khass.
Guy gi nag?
Guy gi, ah, man moo ma jaaxal, moo tax kay man sa position nan la nar a demee.
Moo tax ma jàpp sama ñaambur toog, gisoo ni ma jàpp sama ñaambur toog.
Mais loo gis ci combat bi?
Ah, mooy li nga gis rek, xaar le 30, bon, ñu taal suñu télé seetaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah. Loolu de laa gis.
Mais tey soo doon conseil muy Ada Fass, lan lay doon?
Waaw, Ada champion la, ki muy bëreel champion la. Ada champion la boo xam ne xam nga ndaw bu nekkee ci digg ndawam jàpp na lu mu jekk moo ko mën. Doogoo jógoo ñu naan la gaynde gu ndaw ni ngay xamee ni gaynde day bajantu parce que doole ja lay nat. Ada foofu la toll. Guy gi it nekk jëmm joo xam ne it bu naqaree bëreel bu paree. Te combat bi combat gënu koo metti, combat du ko dàq. Macha Allah, le 30 juin incha Allah.
Combat capital. Mu am coow loo xam ne am na si diggante ñaari mbër yi, kii di Franc ak Eumeu Sène. Champion d'Afrique nga doo champion d'Afrique.
Mais avant boobu noonu si le 30 ba pare, Ama Baldé day bëri ak Gris Bordeaux.
Yaa ngi wax lu rëy.
Mais xam nga Ama, combat boobu yaakaar naa ñi ko déglu dañ ci jàng ñaar. Xam nga Ama dafa wax ba am solo, daf ni bu paree nit du ko téye. Man combat dama yërëm Ama. Gris it maanaam di mbërum Ndakaaru. Xam nga man damaa ragal Fass bu pare. Fass bu paree ñu naqaree bëri la ñuy doon, te gis nga li fi jaar. Parce que ñoom noonu lañ mel. Parce que ñoom bu ñu paree dañoo mën a këpp yalwaan, parce que dañoo xam li ñuy këppee yalwaan, parce que Fass day këppatal. Xam nga, xam ngeen këppatal am déet? Mooy teg fële Sànni dugub, jël bant bàyyi ba picc may ñëw nga yoroon rek affaire picc ma du xam ni du xam sax li xëcc kii ba fekk yaa ngi suul fiil bi ca suuf.
Këppatal mooy lan?
Loolu mooy këppatal. Fass dañ koo mën. Waaye Ama nag fi mu ne macha Allah mu ngi góorgóorlu, mu ngi entraîné li ca wax. Ah, di ñaan rek incha Allah mu may ñu Yàlla may ñu tal ñu fekkee koog jàmm.
Mais chef bi, combat boobu mystiquement est-ce que Ama pare na?
Ah, Ama de moo waxal boobu mu ni bu paree ñëpp yi moo leen man, kon xëy na bu paree moo koy gën a xam.
Mais bu soo ko xoolee, parce que xam nañ ne borom baati nii ñun suñu xoolee mun nañ bañ a gis dara.
Pour boo xoolee Ama. Ah non, Ama moom bu bëree combat bi, bu demee ba pare pour bëre rek, man jot naa ni combat bi combat du ko dàq.
Waaw, yow mi nga
Ama mu pare pour bëre, parce que Ama dafa am ci lu mu jóge, ñun ñëpp ñoo ko xamandoo, n'est-ce pas? Pikine nag soxla loolu, Pikine dafa soxla ndam moment bii de, muy Ama di Boy Niang. Pikine ñoo soxla ndam moment bi, kon nga xam ni combat bi du yomb.
Du yomb.
Fass it soxla ndam li, parce que Gris du bëgg ay problème yëpp ñëw def nii muy ñëw di jaar feneen, moo leen combat bi combat du ko dàq.
Mystiquement kan moo jekku?
Yow yaa jekku mystiquement.
Ah.
Ah, parce que yaa tudd mystique.
Ñu ñëw ci combat Franc beeg Eumeu Sène bi. Coow li bëri na trop.
Waaw, xam nga Franc mooy li ma wax, ndaw bu toll ci digg ndawam day bajant. Franc dafa toll ci bajant, waaye dama koy conseillé. Xam nga Sa Thiès dafa wax, dafa jël Eumeu def ko grand, teewul ba làmb jotee bëri. Dafa am loo xam ne yaa bëgg, yow mi bëgg nag yaay wàcc. Xam nga Eumeu amatul lu muy prouvé. Sa waaye Eumeu même waxuma ay champion d'Afrique ak waxuma la, mais Eumeu Sène ci digg Sénégal doo tudd mbër te génne ci Eumeu Sène.
Dëgg la.
Eumeu prouvé tax Franc bëgg a bëreeg moom, prouvé tax kay Franc soxla ko. Léegi nag yow kon kooku da nga koy aj ba boo bu la ci Yàlla mayee ndam nga mën ni champion nga daan. Mais boo téyee doonu lii, doonu lii, doonu lii, kon lu tax nga bëgg a bëreeg moom? Franc foofu yaram bay tàng rek moo tax ma koy delloosi pour mu xam ni Eumeu champion la. Mais man nag ay champion dafa yow sama yoon nekku ci, mais xam naa ne Eumeu champion la. Eumeu Sène mu taxaw sa waay tàkkusaanu Eumeu Sène neexul dékku de. Eumeu ah, xoolal Salif amul lu mu indi, macha Allah, bëri na lu mu mën lépp. Xoolal Eumeu te teewul ba ñu paree dafa rafet ba Eumeu jël yëre tabaski jox Salif. Maanaam côté boobu Franc na xool foofu te xam ni mag boo yaa koy won li tax mu sawar ci yow.
Parce que am na ci loo xam ne làmb jaru ko. Bu dee bu ma bëree ak yow di dékk lu ne dégg, bëree guñu, signé guñu lu ne maa ngi koy dégg, kon bu ñu signé fu ma jëm? Foofu la Eumeu delloo. Koo xam ne nee na bi mu daanoo rek dafa dem entraîné ji di préparer Franc. Mais am na ci loo xam ne nag même boo ko bëggee def, say mbokk say doom mën nañ la taxaw ne lii loo ci dal, parce que respect avant tout. Franc du ñàkk respect, mais jikkoy sportif la yor. Franc moment bi jàpp na ni bu ñu rangale woon mbër yëpp muy daan par kenn di daan par kenn, parce que yëg-yëgam la, parce que loolu lay dund. Da nga ko koy nangul, mais da nga koy conseil rek pour mu dellu moom Franc.
Mais est-ce que waaw, est-ce que Eumeu Sène nekkul man aussi, parce que coow lu ne soo xasee ba ngemb ne da ngay bëree. Coow moom mënul ñàkk et que aussi respect daa am fu muy yem. Mais est-ce que aussi Eumeu nekkul tamit pour daw combat boobu?
Non, man jàpp ma ko nag. Am combat yi mbëri gën a métti nag sa way la ilaha illallah. Eumeu Sène, yow ñi nga mbëri combat bu yomb. Eumeu combat li mu koy wax, combat yu mbëri yëpp dër bi la. Xam nga Sénégal nag moom dañoo gaaw a fàtte waaye Eumeu Salif Sa Thiès koo gën a garaaw amul. Bala nga ko doon xam ñu boole Sa Thiès ak Franc. Ana Reug Reug ba mu ci tollee, gis nga Salif. Sa Thiès Franc bu ñu ko boolee woon nga xam ne Sa Thiès ku ko gën a garaaw amul ci kaw suuf. Te gis nga ba mu daje am champion la. Maanaam champion nag dafa am nooy waxee ak moom pour boo amee ci moom da faqasalu wala tey par exemple lii sax ñu mën nangam, parce que des fois ñu vaar la mu am lu la métti, ça veut dire mooy waxoon nga wax boo xam ne mënoo ko maîtriser woo ko pare ñu tegal la ko nga réccu. Mais boo ko wanee respect, boo ko daanee, bu la daanee da nga xam ne sport la rek, loolu la.
Man fu may daanalee mooy coowu Modou Lo ak Siteu ak Balla Gaye Tapha Tine. Waaw.
Combat capital bi.
Waaw, xam nga su ma yoroon ndam L'empereur, d'accord na.
Aziz Ndiaye ne combat de l'empereur.
Aziz da nga koy nangul loolu.
Est-ce que du loolu muy bëgg a jaay combat moo tax?
Waaw, moo tax ma la da nga ko koy nangul, ndax ku tëgg combat bu sañoon mar day taal. Xam nga Balla Gaye Tapha Tine rek nekk da ampleur boppam, ndax combat boobu signature ba ñëwee daanaka fàtte nga combat bi waroon am ci bis bi.
Dëgg la de.
Ndax li xew ci signature bi, Omar fii, kii fii. Waaye man nag damay wax ne su ma yoroon ndam di ko jox, Yàlla na Balla Gaye daan, parce que problème mooy foofu mooy sama position, n'est-ce pas? Léegi Tapha Tine champion la moom it, mais dëgg la combat boobu man damay wax ni moom nañ ko tegal ay écran, nañ teg ay écran plat, ndax combat du ko dàq mooy Balla Oh non, yooyu yëpp du dara, lamb moom lamb la rek.
Gis ngeen Tapha Tine nu mu toll.
Man Tapha sama xarit la.
Boo nekk see liggéey.
Ah.
Boo nekk see liggéey.
Am na fu mu ko dugaloon de ci combat bu njëkk.
Non, mais Balla Mais non, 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 Tapha Tine contre Eumeu Sène bi, Tapha Tine laa jàppale.
Dégg naa yaa téye woon loxo yi.
Audio yi mu ci internet bi pour nga xam ko loolu. Mais nii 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 giñal naa la ci Alquranul Karim, bu ma yoroon ndam di ko jox, dama ko jox Balla Gaye de, parce que lu ñu liyee du combat. Dafa am loo xam ne làmb la, am loo xam ne du làmb. Dafa am loo xam ne li lay booleeg moom fii boolewul ak moom fii. Mais bu lii ñëwee lii day ñëw, foofu laay waxee. Waaye combat la. Arbitre bu soufflé nga xam ne Omar it mooy loolu de.
Ne dégg naa ñu ne gars yi ñu ne Balla Gaye léegi gaynde gu kii la màgget la quoi.
Waaw, gaynde gu màgget. Xam nga Sénégal moom, Sénégal dañoo gaaw a fàtte. Omar takkusaan bu ne am na ko. Da ngeen fàtte ni bi Yékini tëwee Sénégal, Omar a ko daan. Balla Gaye ko daan. Kon kooku koy sant Yàlla rek. Ah, te nag borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Day dem defarwaat. Defarwaat na ñëw, ah, ba bis ba incha Allah.
Mais Siteu ak Modou Lo, coow li bëri na lool.
Combat boobu, xam nga combat boobu dama ciy jàng ñaar. Siteu daa dugalaat Modou Lo ci combat bi.
Ah, ci naka?
Ci benn yëf te Modou waxal na ko boppam. Daal ni lu wax ji di gën a bari, combat bi di gën a metti. Modou day wax nga foog day kaf, fekk ci xol ba lu ko tibbee. Modou Lo genre nit boobu la, moytul ma kafu Modou Lo. Li muy kafee dëgg la ci moom, li muy reet. Modou bu lay rey nii, bul xool reetaanu Modou Lo de, xoolal dëgg-dëgg la, parce que Modou mën na lay rey, li mu bëgg a def mu def ko. Te Siteu kii bee mu génn wax ak ay dama koy def lii, dama koy def, damay def lii. Dugalaat na Modou Lo de. Moo tax combat boobu te it nga moytu nga nangul leen. Xam nga day wax man il faut nit ku ne nga nangul ko mayam ak li ko Yàlla defal. Siteu Yàlla da ko defal loo xam ni moom yëfam la. Mooy nee na bu jógee Amérique ñëw, nit dina ko, góor dina ko xool sëgg ko, xam nga di am na fu mu teg combat bi. Ñaareel bi, Siteu nee na moom combat bi gëm na ni day jël roi bi pare ni Balla kaay. Mais moytul ma nag Siteu it mu ngem moo jonwaar bërëngu bërënguwaat ñëw maara day taali de. Ndax combat yi mooy combat yi ngeen fi lim nii, yéen a ko tuddal seen bopp, mooy combat de l'année incha Allah.
Coow lu rëy am jamono ji ci diggante promoteur yi, ay Caatu Yaraax, Abdoulaye Ndiaye. Cheikh bi ngay promoteur tey, gisoon nañ benn apport boo xam ne am nga ko pour jàppale gars yi. Tey lan ngay sànni ci loolu?
Xam nga Caatu Yaraax sama njaboot la. Promoteur bi it déglu naa ko, Abdoulahat Ndiaye, jàng ci moom ku dëggu. Ma jàng, ma déglu mbës mi nga xam ne mooy ànd ak Caatu Yaraax, mu wax wax bu am solo, te li mu wax mooy yëfi nit. Abdoulahat Ndiaye fii ma toog ni Caatu Yaraax ma doon woo léegi nii pour nga xam lim ne Abdoulahat Ndiaye dañ koy nangul li mu kii, parce que am na fu mu ko teg. Ñu nit ñu nangul ñu kon ñaari dëgg la te doon nekk mënta am, waaye bu ñu toogee dina leer.
Ku ci nekk da ngaa am foo teg sa tànk. Waaye li ñuy wax léegi, ñu delloo lépp ministère des sports, CNG nañ ci taxaw taxawaay bu rafet. Mooy par exemple moo xam ne moo uuf làmb, moo njaboote làmb, mu woo leen waxtaan. Gis nga, lu waxtaan dul jeexal amul ci àdduna de. Coow li lu mu bari bari, waxtaan a koy jeexal. Kon na CNG ñëw, ñu toog, ñu waxtaan, mu ni Caatu Yaraax lii, kii lii, ñu xool, parce que ki tëgg làmbam it bëgg na ci dara. Te Doudou Sané mbër la, champion la, Caatu Yaraax mbër la, champion la. Parce que boo daanee ñett, kii daan ñett, ngeen war a dajeet, combat du ko dàq. Xëy na foofu la gisee rek, moom it mu am ay vision, am ngëm-ngëmam, amit lu tax mu wax ko. Kon Makat na ko woolu, man su doon man loolu laay def. Abdoulahat it na ko woolu, bañ koo topp, waxtaan ak ñoom, kaf reetaan, ñu xam ni que le meilleur gagne, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Fu ñuy tëjee mooy si xar yi.
Xar yi, waaw.
Social yi ak xaas.
Waaw, ñu ngi ci nag. Xam nga, xaas nag dafa nekk jëmm joo xam ne du bëgg li muy def di ko wax. Yàlla xam na ko ak yonent bi, damay obligé rek mu def ko ci suuf te Yàlla rek tax. Moo tax daal ñi amul tabaski yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñun ñu ci war a def dinañ ko ci def. Doo nekk nit mënul lépp, mais da ngay def li nga mën, keneen def lu mu mën, bu yàggee, macha Allah.
Mais Jomaay jënd na xaru 160 000, 70 000.
Man sax xaru 160 000 laa jënd. Même prix.
Même prix.
Ah.
Kon baax na.
Pourtant même prix laa jënd. Ñaari xar laa jënd te moom laay rey comme ni mu ko defee, incha Allah.
Jaajëf, merci.
Jaajëf.
Jërëjëf.